Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, ami chers téléspectateurs u Ndakaaru TV. Mbégte la ñuy am saa su nekk rek di jàkkaarloo ak yéen. Tey boo leen ma gisee ma génn def sama casquette, nee naa dalal ma ab disquette. Tey nag dama dalal benn waay joo xamante ni dafa tàng jër, de son vrai nom Milka. Il nous vient donc de Kër Massar, ci émission bi nga xamante ni xam ngeen ko, mooy Sama Ndaanaan. Nee naa ndaanaan ñi rek lañ fi dalal, ñi am talent yi rek lañ fi dalal uniquement, ñu waxtaan ci seeni carrière musicale ak lu mu ci mënti doon. Gan ngangook, nee naa sax du gan ndax ci kër gi la bokk. Milka, ci loo nekk?
Maa ngi nii, maa ngi sant bu baax a baax a baax.
Milka, yaa ngi am tawfiix?
Maa ngi cool, maa ngi cool, maa ngi cool bu baax a baax.
Naka waa KM?
Waa Kër Massar ñu ngi fa, ñu ngi fa, ñu ngi fa.
Mais Tent bi am na maanaa tent bi.
di la bëggee. Waay, merci beaucoup. Gis nga ñu de mooy loolu noonu.
Kon ñu bàyyi la nga nuyoog téléspectateurs yi.
Waaw, di wax salaamaaleykum àdduna, ah, salaamaaleykum Sénégal. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla bu baax, di julli si yonent bi, di sant ñi ñuy seetaan ñëpp à travers partout au Sénégal, ah, di nuyu waa Kër Massar fi ma jógee, waa Tivaouane Peulh, ah, waa Ñàkkurab ñàgg ak képp koo xam ne ñiy déglu Milka, xam nga maa ngi leen di bëggee. Xam nga, di nuyu ñi nga xam ne ñi ngi may suivre quoi ci réseaux sociaux yi, Facebook, WhatsApp, Instagram. Képp kuy déglu Milka, maa ngi lay bëggee quoi. Di nuyu sama yaay, xam naa mi ngi ñuy seetaan, mooy lool, ak sama ñaari waajur quoi, mën naa ne. Jaajëf.
Ah waaw, loolu di ay affaires yu ama solo, ndax defe naa ni waajur yi bu ñu jàppul rek, ñaanuñu tamit, c'est 0 fois 0 multiplié par 0 mu jox la 0. Donc de son vrai nom Milka, il nous vient donc de Kër Massar, di ko xamante ni également, comme ni mu ko waxee, réseaux sociaux yi am na ci wàll. Li nga xamante ni également mooy Kër Massar ba mu dëkk, Ñaaxorob bi mu wax, fi nga xamante ni également mooy Tivaouane Peulh. Mais tey nag du yomb, ndax day baax ñun tamit ñu am ko tey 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 lu bees takk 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 fii ci émission Sama Ndaanaan ci biir Ndakaaru TV. Kan ma Milka?
Waaw, Milka benn boy la, ah, bu dëkk Kër Massar. Waa, nekk ci musique bi, art bi, bëgg ko lool. Ah, débuté en 2020, fin 2020 quoi. Débuté en fin 2020, xam nga, njëkkee son, benn son bu ñu naan Àdduna. Après, par la suite, ñu defaat beneen son, Yaay Boy. Xam nga, ak bi ñu mujjee def bu yàggul.
Macha Allah.
Aya Bimbam quoi.
Aya Bimbam.
Yaa gën a xam.
Mais Milka, tey bu fekkee ni tey nit ki dafa ñëw rek tëb tëb rek dugg ci biir arène bi, nit ki dugg ci biir musique bi, nit ki ñëw dugg ci biir géew bi, tey boo ma doon wax maanaam lan moo la motiver, lan moo la poussé ba nga dugg ci, lan lay doon?
Waa, xam nga man bi may soog a débuté, benn boy la woon, xam nga, nekk koñ ba, peut-être am lu nekk ci moom di nelaw, mais sibul woon quoi. Peut-être mën na xam sax, mais ñi ngi daan toog man ak samay gars yi ñu naan Marlo, ñoom yu ñuy toog di waxtaan et tout. Xam nga, des fois damay jekki saa ne dar way, xam nga, gars yi mooy loolu naan aussi booy da nga mën a way. Des fois ma nekk ak samay gars, xam nga, affaire yi moom bu nekkee ci yow, foo dem da nga koy wone. Des fois ma dem feneen foo xam ne sax xamuñu ma fa, wala may nekk ci yeneen affaire school et tout. Xam nga, gars yi su ma woyee rek, gars yi yëpp dañuy daanu saa da nga mën a woy, da nga kii, affaire yooyu noonu. En plus may dem di seetaan gars yi tamit, di gis ni ñuy defee, mu jaral ma lu nekk, may génn di tourner et tout. Xam nga, gis ni ñuy defee muy nice et tout. Xam nga, ma ne pourquoi pas ma def quoi, essayer def première mu nice, gars yi gën ma yokk jom. Xam nga, sama gars yi, xam nga, surtout ci réseaux sociaux yi, gars yi yokk ma doole quoi. Ba léegi waaw, ba léegi moo ngi nice quoi. Loolu moo ñu motiver, mooy loolu. Mais avant loolu tamit, xam nga, ñu ngi doon def di woyantu quoi, di woyantu ci ay affaire avant ñuy dugg ci art bi. Di génn di woyantu, des fois nit am anniversaire, invité ñu, ñu ñëw woyal ko lu neex. Des fois tamit ñu dem ci yenn programme yi, xam nga, wane suñu bopp. Mooy loolu. Yaa ma gën a xam.
Dafa am loo xamante ni ku fi jot a jaar, mën naa ne yow yaa nekk deuxième bi. Mais kii fi njëkk a jaar am na lu ñu jot a ñamal ci nuyoo. Tey boo ñu doon nuyu, ndax wax nga ba wax àdduna, je pense que àdduna jamono ji am na lu bari lu mu laaj. Te it ñu jógee déjà ci li nga xamante ne mooy 8 mars bi, fête bi ñu jël daal di koy jagleel jigéen ñi. Nga ne wax nga ba woy yaay. Léegi nag da ngay xool soit ci àdduna mbala ci yaay, li nga xamante ne rek moom ngay mën a bégalee téléspectateur u Ndakaaru TV yi.
Yaaya booy, jërëjëf yaay, yaa baate yaatu jëf, yow mi dëkkee son si man gudde bëccëg suba ngoon. Yaay, jërëjëf mama. Metti woon na, musoo sonn, musoo tàyyi benn yoon, yow mi dëkkee son si man, jërëjëf mama. Ëmb 9 weer, teg si nax ak nampal, yére tilim nga fóot, taloo dara, ñàkk jot, teg si di ma boot, musuloo ma dóor, musuloo ma jooyloo. Yaaya booy sama galaaj, gàcce ngalaama yaay, yaay jigéen ju man góor. Mama, sa doom mu ngi màgg, fompal la say rongoñ. Sama yaay nang ma baale, ndax njureel dis na lool, ak njureel day topp doom te da koy gaañ. Yaay nang ma baal.
Wop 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 wop. Man nag instant bi poulet de chair laa amee instant bi. Ah, nee naa chair de poule yi, xaw ma poulet de chair, xaw ma commissaire, lu mu ci mënti doon, jàpp leen nii. Ah, maa ngi nii instant bi dama gun gunu. Donc mu nekk tamit wax dëgg Yàlla un enfant talentueux, wax dëgg Yàlla, koo xamante ni gis nga bi mu yëkkatee ak ni mu ko xaw ma x dina ma si dimbali ci wax jooju nga xamante da ko baaral. Lan moo la inspiré ba nga jël si ce titre yi dugal ci yaay?
Waaw, sama yaay nag, xam nga, dafa bokk si man. Mën naa ne sama kii la quoi, sama moitié la. Xam nga, moom tamit bokk na ci li nga xam ne peut-être motivé na ma ci affaire bi quoi. Nekk ndaw, xam nga, ak xam nga ak woy ni mu demee, des fois ngay dugg ci aar, yenn gars yi naan non, saay, xam nga, leneen la quoi, saay bëggul tekk wala saay bëggul dara wala ñu lay xoole beneen bët. Mais moom, xam nga, musul jóg si di ñu dooleel, ah, di ñu ñaanal, di ñu yokk jom, affaire yooyu noonu, ñuy defantu, mu ñu siy jàppale. Des fois moom sax mu jékki-jékki, xam nga, yéegal ma daaneelal ko affaire yooyu.
Macha Allah.
Mooy loolu quoi, bokk na ci li nga xam ne mooy loolu, motivé nañu ñu bañ egsi fii nii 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 tey. Moo tax ñu ne pourquoi pas, xam nga, ñu defal ko benn affaire quoi.
Macha
delloo ko njukkal. Mooy loolu noonu. Di parewaat yeneen sax yu gën a tàng bi.
Yeneen yu gën a tàng. Mais kon ce qui veut dire que ni Milka dafa bokk ci famille buy woy wala woy bi nu mu ko duggee, affaire yi, comme ni nga ko waxee, ni mu la duggee, moom mooy jaaxal ñëpp, parce que lii nga fi yëkkati ndaanaan a koy yëkkati, voix baa ngi fii, donc fond baa ngi fii, mu nekk tamit loo xamante ni dafa riche, dafa riche ci yaay, ndax texte yoo xamante ni man bi ma koy déglu nii am na lu ma def. Donc da nga bokk ci famille buy woy wala dafa am lu takk ci yow luy woy daal?
Waaw, Milka nekkul ci famille buy woy, nekkul ci famille buy woy. Xam nga, sama famille, mën naa ne man kese maa ciy woy. Mais nag, xam nga, liñ naan, nuñ koy waxee sax, liñ naan Modou Lo, mën naa ko jël exemple ci yenn gars yi. Xam nga, Modou Lo moo ngi nii nekk roi des arènes, bokkul foo xam ne peut-être dañuy bëri wala dañuy kii. Affaire la boo xam ne peut-être day nekk ci yow, xam nga, nga bëgg ko génne. Mooy loolu noonu. Mais nag sama famille am na ñu mën a woy, surtout sama mère, am na ñu mën a woy di def muy nice, mais musuñu def affaire art quoi.
Macha
Man maa ci nekk ndaw, xam nga, nekk ci affaire bi, gars yi di ma dooleel, di ma jàppale. Mooy loolu noonu, ma soowu ci quoi, nekk ci.
Mais Milka ak ay fansam, seen complicité ak say fans lan la?
Waaw, gars yi dañu baax rek, dañu baax. Ah, nekk comme ni ma la wax rek, dañ nekkoon jeune, nekk ci affaire bi, xam nga. Mooy loolu noonu, gars yi dañu doole depuis, surtout sama gars yi nga xam ne ñoom laa doon àndal depuis booy, affaire yooyu noonu, ñoo ñooy jàpp samay affaire ba fi may wax ak yow. Ñooy jàpp dañu ko doon defee muy nice, ñuy nekk ndaw di fowandoo, di defandoo ay affaire. Noonu lañ ko defee, xam nga, màgg ak moom. Milka nekk ci art bi, ñu koy soutenir. Lépp lu mu def, gars yi dañuy daw xooli ko. Xam nga, réseaux sociaux yi, fu mu mën na nekk, gars yi dañuy jënd seen connexion, yàq seen ay affaire. Des fois Milka war a dem fenn, affaire yooyu noonu, yenn gars yi dagg seen ay affaire, ànd ak Milka, gunge Milka, ñu def. Xam nga, mooy loolu noonu, au ma seen fay quoi. Mën naa dañu baax rek, mënoon na leen ci bañ a fekk et tout. Mooy loolu.
Milka aussi, ñu gis milieu bi temps yi dafa gën a danse, nit ñi dañoo bari, ku nekk mi ngi jug di woy. Et donc yow ak sa génération bi, clashante ci biir ak yooyu, Milka day clash wala du clash? Ànd na ci clash wala nu mu ci demee noonu?
Non, Milka du clash, Milka du clash.
Mais clash bi, gars yi nee nañ ku ko dul def tapet nga tamit sa waay.
Non, Milka ragalul dara, ragalul dara, mais ñun clashante ñu quoi, clashante suñu yoon lañ nekk. Ah, gëm affaire bi, bëgg ko, xam nga, di seet li nga xam ne moo neex, li nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ñuy bëggee.
Ñoo leen di
ñu koy def. Xam nga, chaque jour ci loolu la ñuy inspiré wu. Xam nga, li nga xam ne lii buñ ko génnee dina neex ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bëggee, ah, ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu, ñu koy def quoi. Pas ay clashante wala yenn affaires yi.
Kon ma naan ko big up Mendy mu àndal. Ah, big up Mendy, soit donc le bienvenu ici. Nee naa fii mooy Ndakaaru TV, moom mi ñu dal mooy Mika, Milka, donc de Milka, donc Milka.
King Milka.
King.
King Milka, buur.
Saa King gis na de.
Non, maay buuru gaay yi.
Yaay buuru gaay yi.
Gaay maay seen buur.
Ah non, loolu après dinañ ci xam bu dee x après wax na ma ci rek mooy loolu. Mais fan la Milka teg bëtam instant bi? Lan mooy doon ay projet am actuellement?
Waaw, Milka, xam nga, mi ngi ci yoon bi, ah, nekk ndaw, xam nga, bëgg a comme fi gars yëpp teg seen bët, ah. King bi may wootee, xam nga, diriger gars yi quoi.
Gars yi tàngal nañ de sa waay boo nee King fii ay King Baba.
Non, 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 gars yi domaine bi ñu nekk sax, man mooy loolu noonu, gars yi seen domaine lañ nekk, man maa ngi ci feneen quoi. Mooy loolu noonu, mais
mën nañ xaar Milka mu def ay featuring ku ci mel ni tey ñoom ñooñu.
Waaw, carrément, xam nga, ay ndaw lañ nekk ci yoon bi, te incha Allah loolu lañ bëgg, loolu lañ ñaan Yàlla. Xam nga, ñi ngi ci kawam quoi, ñoo ngi liggéey di pare ay affaires yu bëree bëri, projet yi ñi ngi pare ay sound, pare nañ ay sound yu bëri sax mën naa ne. Xam nga, lépp lu jot pour ñu génne ko rek, xam nga, dinañ joxtaan ak staff bi ak gars yi, xam nga, ñu def quoi. Parce que Milka doonatul Milka kese, affaire yooyu noonu, mi ngi fekk gars yi. Xam nga, Mooy loolu noonu, lépp lu jot pour ñu def ko, ñi ngi bind, ñoo ngi enregistré, ñoo ngi teg, xam nga, lépp lu jot pour ñu génne ko wala pour ñu def rek, dañuy ñëw rek buux quoi, gars yi bëggee.
Milka, ñu gis li nga xamante ne mooy from Kër Massar bi, zone boobu yëpp, man bu may romb gars yi dañ may wax naan Aya Bimbam. Donc muy clip boo xamante ni récemment nga ko génne, mais aussi mu def benn hit bi. Donc succès bi xaaroon nga ko? Boo ñu si mënee tuuti ñamal tuuti tamit dinañu neex loolu, waaye ci Aya Bimbam bi.
Waaw, carrément, carrément, xaaroon nañ ko ci quoi, parce que xam nga liggéey la rek, liggéey la. Te biñ koy def, avant ñu koy génne, xam nga, testé nañ ko, ah, dugal ko ci réseaux sociaux yi et tout, mais xam nga am liñ ci bëggoon dëgg-dëgg am nañ ko ci quoi, am nañ ko ci. Xam nga, gars yi kiifee nañ affaire bi, xam nga, challenge yi ñenn ñi xam nga Waaw, xam nga leen, ñenn ñi xamoo leen, ñuy def ay vidéo di challenge da la ko envoyé et tout.
like nañ ko,
Xam nga, loolu noonu yombul quoi, yombul nga def benn affaire ñëpp mën ko di ko toppandoo, ah, ku nekk di la wax envoyé ma, envoyé ma, di def ay challenge di la ko envoyé, loolu yombul. Kon mooy loolu ñu ne pourquoi pas lii ñu jël ko clip ko quoi, balaa ñu koy génne. Mooy loolu noonu.
Macha Allah.
Carrément.
Aya Bimbam, Aya Bimbam, ah.
Yóbboon nga ma fu ma demul woon, waaw waaw waaw, xamal nga ma lu ma xamul woon, waaw waaw waaw, aya bimbam, aya bimbam, aya yo sama jonga ma bimbam.
Macha Allah.
Tala kurus Satala sitin, yaay booy may ma ko, moom laa bëgg.
Nga ne? Ndeysaan.
Foo dëkk ma dëkk fa, foo dëkk foofa neex, bimbam tëggal ma di ko fecc, man bëgg naa la, xam nga bëgg naa la, man bëgg naa la, kaa ñu bëggee.
Të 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 x x, affaire bi neex na, ah, ndax dëgg Yàlla, man moom sooy woy dafa am yeneen eeru ndaanaan yu may sentir ci suuf. Te loolu aussi c'est pas donné à n'importe qui. Donc ñu lay ñaanal baat bi wér ak jàmm ak salaam. Aussi Ndakaaru TV di am mbégte di lay dalal. Waa tamit di lay bàyyi nga wax ñu déjà li nga xamante ni yaa ngi koy prévoir, ndax ku xam coronavirus bi am na jamono yoo xamante ni xojoon na leen. Donc ñu ngi waaj a jub ci li nga xamante ni également moom mooy weeru koor bi. Xanaa dinañ xaar leneen balaa weeru koor bi, incha Allah.
Waaw, carrément, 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 ñi ngi pare benn son boo xam ne, xam nga, Yoonu Ndaw la tudd. Yoonu Ndaw, ñi ci wax ak, xam nga, suñu ay moroom, ah, ak ñi nga xam ne peut-être ñooñu mag, suñu ay grand et tout, xam nga, di leen pas xamal sax, xam nañ, mais mooy loolu noonu quoi.
Rappeler.
Waaw, di leen rappeler, di leen rappeler. Mooy loolu noonu, di ci wax naan leen: yow mi ndaaw, bul dee di daagoo, aduna ngi nii, fexeel nga jàng cee. Soo nekkee si yoonu ndaaw, yow bul ne maa fi raw, defal sa xel ni yoonu ndaaw di jaamu ndax nga raw. Am am noonu saxul, waaye ñàkk it saxul, kon soppeeku jombul, ndaxte dundu jeexagul. Bur bi Yàlla may la koom, teg si may la ay doom, bum la tere nekk góor di julli ak woor.
P p p p p p p p. Kii nag mooy l'intouchable, l'incontournable, le serviable, de son vrai nom King Milka. Tey nangul naa ko ndax li muy wax texte la, li muy wax téere la, li muy wax alxuraan la. Ndax nit ak koo mën a doon bul di naagu, nit ak koo mën a doon war ngay creuser waat sa bopp, nit bul di yàkkamti. Loolu dafay nekk ay textes yoo xamante ni jamono ji jeunesse bi soxla nañu ko, mais également ku ci mel ni moom it soxla nañu ko. Donc ñu nit ñi ngi koy ñaanal carrière am mu bañ ci arrière, saa su nekk mu doon ci guerrier, fépp fu mu bëgg a yegg rek Yàlla na fa yegg ak jàmm ak salaam.
Incha Allah, incha Allah.
Lan nga ñu mën a promettre ñun waa Ndakaaru TV? Ndax bëgg naa jamono ji lépp looy defati rek Ndakaaru dugg ci biir. Lan nga ñu mën a promettre?
Waaw, Milka, xam nga, ibil na ay portam gaa yëpp. Xam nga, képp koo xam ne pare nga pour jàpp ci job bi, pare nga pour jàpp ci liggéey bi tamit, xam nga, ñi ngi lay tàllal suñu loxo. Mooy loolu, parce que soxla nañ ko quoi. Xam nga, nekk jeune, nekk ci affaire bi, yow xam nga ni mu demee, art bi dafa metti des fois, xam nga, day laaj ay affaires yu bëri quoi. Yenn gars yi taxaw ci job bi, taxaw ci affaire yi et tout, parce que xam nga rek yombatul quoi, yombatul, yombatul en nekk jeune, xam nga, nekk ci affaire bi yombul quoi, yombul, parce que xam nga rek boo joobul wala amoo ci loo jàpp wala amoo benn base bu dëgër bu nekk sa ginnaaw, yenn yi xam nga doo ko mën di def. Moo tax xam nga ñi ngay staff bi, mais képp koo xam ne pare nga pour jàpp ci joobu Milka wala xam nga mooy loolu, ibil nañ la suñuy ay porte quoi, di la wax ne que mooy loolu noonu. Xam nga soxla nañ ko, soxla nañ ko ak suñu ay yeneen morom, mooy loolu.
Loolu moom wolof li muy faral rek di wax nee na gémmiñ da nga koy jël yóbbu ko foo yaakaaree wàllu. Kon nag xale la, nañu ko jàppale. Saa su nekk rek li may wax, képp ku ko bëgg mun nga rapproché fii ci Ndakaaru TV, ñu jox la numéro am, mooy xam after work la, parce que baat baa ngi fii. Kii boo ko wooyee ci lépp mu woyal la ci ba ci happy birthday to you. Da nga ciy ñam, da nga ciy ñam ma xool.
Dañ ciy def, dañ ciy def, dañ ciy def. Billaay bés bu dellu si dafa neex, yow sama waa ji dundal. Yaay sama waay, loo dund doyul.
Macha Allah.
Far yoole ñaalo gay naa go daan jël.
Ci ndaanaan.
Ah, way naa la, bàkk naa la, jiñ naa la sama waaje. Ah, way naa la.
L'important sans souffrance.
Dama la bëgg loole.
C'est savoir faire la différence avec indépendance.
Bëgg naa la Man mi.
Macha Allah.
Moo tax duma la bàyyi.
X.
Fonk naa la man mi, moo tax duma la bàyyi. Fu ñu nekk yaa ngi kontaan di ree, sama xol di feex, moo tax duma la bàyyi.
Benjamin. Macha Allah. Ndeysaan, te man day wax dëgg Yàlla bi may yuuxu tayuma ko, ndax li may daj dafa nekk lu neex. Benjamin sax nee na signé na, nee na ma nii, ah donc X nee na ma nii, kon nag ñun tamit ñëpp nee nañ ko nii. Lan ngay tàggoo, lan nga xamante ni moom ngay tàggoo, luy say projet actuellement, lan lay doon?
Waaw, carrément, di leen bëggee, xam nga, di leen bëggee yéen waa Ndakaaru TV ci invitation bi, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Ah, di bëggee sama gars yi, ah, ku ci mel ni DJ Dani, ah, sama copain Mam Bamba, ah, Bamba, Bamba, Bamba. Waaw, Bamba xam na boppam quoi. Di bëggee sama copain Bamba, ah, ak sama gars yi ñi, comme ni ma ko defee woon au début tamit, xam nga, di bëggee ñi nga xam ne ñi ngi may suivre fépp ci réseaux sociaux yi, ah, ak ñi nga xam ne waa Kër Massar ñi ngi may jàppale.
Ak suñu yaay ju baax ji.
Waaw, ak suñu yaay ju baax ji. Waaw, waa Kër Massar, Tivaouane Peulh, comme ni ma ko defee woon rek.
Dëgg la.
Ñàkk ñàkk ro, parce que xam nga rek affaire yi dafa mooy loolu quoi, yombul. Ay nit, xam nga, di sonn ci yow, wala ñuy def ay affaire ndax yow, wala ñuy sacrifier seen bopp ndax yow, wala ñuy waaw, di dagg seen temps ndax yow, loolu yëpp mënoon na ñàkk, xam nga, te defoo goo fi lu ko jar, wala defagul, defaloo leen ko, xam nga, ñu lay fay lépp loo def, ñu ciy sonn di ci kii nii, xam nga, moo tax ma leen di, mënu ma leen fàtte quoi.
Surtout ñuy jël seen i connexion
Mooy loolu, comme li gars yi di wax rek, doo lay jën ndox la, moo tax mooy loolu noonu. Fu ma nekk maa ngi leen di bëggee. Ah, des fois nag, xam nga, ñi ngi tuub bu baax a baax, message day bëri, duñ mën a tontu ñëpp, duñ mën a wax ak ñëpp, xam nga. Des fois nit message ñu sax, xam nga, ñu nekk si yeneen affaire. Ñi ngi tuub bu baax a baax a baax, di jégalu, xam nga, di wax ni que dinañ, mooy loolu quoi, jot bi moo ñu ko mayul rek, mais incha Allah mooy loolu noonu, ñi ngi pare, xam nga, nekk ci waar bi, xam nga, di def loo xam ne peut-être incha Allah dina leen fay quoi.
Macha Allah.
Carrément, carrément. Waaw, di leen wax ni que ñi avant, après weeru koor bi, incha Allah, après weeru koor bi, xam nga, ñi ngi leen di promettre benn clip, mooy comme li ma yéegal fii nii.
Macha Allah.
Am na lu ma leen ci jot a may, di ci wax ak suñu ay morom, suñu ay mag wala ñeneen ak ñeneen.
Muy
xam nga, di leen, waaw, di leen fàttali. Mooy loolu, incha Allah, après weeru koor bi dinañ am clip bi ak affaire yi quoi, incha Allah.
Macha Allah.
Carrément, ñu ngi si job bi.
Jaajëf. De son vrai nom King Milka, nangul naa ko ko. Ah, il nous vient donc de Kër Massar, comme ni ñu koy waxee, nit la, xale la. Mu ne ci yoonam it di dox, mu nekk koo xamante ni également nangu na ñu koy gunge, mais également nangu na saa su nekk rek ñuy partager ak moom, ndax defe naa li mu fi yëkkati nii, su dul woon ndaanaan du ko yëkkati. Li mu fi yëkkati nii dañu ko creuser pour que mu yëkkati ko. Amaan na ni bu doon keneen fii lay nekk di wiiri wiiri ak di jaari ndaari, mais gëmal naa ko tey, nangul naa ko king bu mu doon. Man tamit mbégte la woon ma jàkkaarloo ak moom, mbégte la woon it ma dalal ko fii, te di koy wax naan ko nag beneen clip bu bees bi it fii lañ koy toogaatee, fii la ñu koy yàqaatee. Yéen waa Kër Massar, yéen waa Tivaouane Peulh, yéen waa Niakhou Rob, yéen ñi nga xamante ne rek yéen a koy bëggee, le king moo ngi nii di leen di jox dig daje. Man it Davida ma leen di jox dig daje ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci sang-sang yi Seydina Mohamed, gërëm waajur yi, waaye di gërëm X, ndax nee naa ko X fu ma la soxlaa rek nga jug n'importe quelle heure. Kon maa ngi lay ñaanal tawféex, sutura gu sax dàkk, gudd fan ba nga fekkee njariñu Ndakaaru. Waaye tamit également Benjamin mi nga xamante ne nee naa daf may copier, mais nag jamais mu nduroog man, du ma moromam. Ah, Jibi, maa ngi lay ziar, assistante maa ngi koy ziar, di ziar toute l'équipe bu Ndakaaru TV. D'ici là maa ngi leen di jox dig daje ak beneen ndaanaan. Kontaan la woon, mbégte ñu dalal la.
Carrément, jaajëfatee. Waaw, ñu demaat, ah. Di leen wax
duñ doyal.
Fa lan laa leen war a jox sax, ci lan nga bëgg?
Lu la neex, mais mbëggeel man ñamaguma ko de, ñamal gooma mbëggeel de.
Waaw, ayca, ayca.
Je suis trop sentimental.
Ayca, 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 ñu dem. Wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma be. Tontu ma, tontu ma, tontu ma be. Baby, namm naa la.
Su ma sañoon doo ma sori, sonn naa si appel, rawatina WhatsApp. Maa ngi deew ak weet a weet, baby. Soo ma soree sama xol du neex be. Ku wax ma jànni añ ma ni suur na. Fu ma toll di xalaat bee dellu sil, fu ma toll di xalaat bee kaay waay. Yow mi yow rek yow baby, yaa ma mën a jox man li ma bëgg. Na mën naa say cuuraay, say waxtaan, say reetaan, sama jongama dellu sil, xale bu taaru kaay waay.
Kaay waay, kaay waay. Kon nag l'émission tire à sa fin. Bégte la woon ak kontaante ñu dalal ko le King. Ah, d'ici là, votre serviteur Davida vous donne juste rendez-vous ak beneen ndaanaan, incha Allah. Big up.
Jaajëfate.